Damay wax ne diine Yàlla, Yàlla moo koy jàngale. Des fois nit ñi dañ may wax ne ma yow da ngaa dàq nangam. Maa ngi leen man dàquma dara. Lu Yàlla saxal mooy li sax, lu Yàlla saxalut saxut, ak ku ko mën a saxal nag keneen. Ndax ma jox la benn exemple. Soo demee ci Alquran, ci diine, Yàlla dafa saxalul lu dul ab téeréem. Yonent bi ci boppam, Yàlla ab téere la ko joxoon, kem ni nga xamee ne yonent yu ko jiitu Yàlla ab téere la leen joxoon. Léegi nag yow, su ma la doon laaj yow, ndax yonent bi Yàlla da ko joxoon ab téere ak leneen wala téere rek la ko joxoon?
Alquran rek la ko joxoon.
Waaw, ñun loolu rek la ñuy wax. Léegi nag ku ñëw ginnaaw gi ne la, ma jox la misaal, nit su ñëwee ginnaaw gi ne la yonent bi day daan na wax lii wala daan na jëf lii, man ma ne ko loolu nga wax ne yonent bi daan na ko wax wala daan na ko jëf, te yonent bi moom xam nañ ne yonentu Yàlla la woon, la ko waroon mooy jottali risaalab Yàlla. Loolu nga wax ne moom daan na ko wax wala daan na ko jëf, ana loolu fan la ko Yàlla waxloo wala ana loolu fan la ko Yàlla jëfloo?
Loolu yomb na. Xam nga tey kenn ku ci nekk dafa am lu la Yàlla waxloo. Li la Yàlla waxloo ba pare, dafa fekkoon yow nga nekk. Sa nekk googu di nga rootee ci loolu nekkal dara. Su ko defee def googu nga koy def. Ginnaaw bi ñu Yàlla annoncé ne sellal na la, annoncé ñu ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, annoncé ñu sa jikko ju rafet, annoncé ñu fi mu la teg. Yow boo jëfee, dañuy topp ci jëf jooju, ndax yow lépp loo def den la ko defloo ci ndigali borom bi. Loolu rek la, foofu rek leen ko la ko gaay teg.
Léegi nag affaire bi, xam nga foofu la nekk. Gis nga yonent bi, soo demee ci Alxuraan, Yàlla da koo jëfloo dànkaafu ko, da koo waxloo dànkaafu ko. Yàlla boyalul yonent bi. Ma jox la benn misaal. Su fekkee ci wàllu wax loo xam ne yu bari doo koy dégg, Yàlla dane: walaw taqawwala alayna baad al aqaawil la aqasna minhu bil yamin thumma laqataana minhu lwatin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Yàlla wax yonent bi ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi, danañu jàpp ci sa ndeyjoor, dagg sa siditub xol. Mii benn. Yàlla waxaat ne ko ci suratu Isra, ne ko aaya 73: wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila. Mu ne tuutee tee ñu fitnaal la wala tuutee tee ñu fiir la ci li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow ngir nga sosol ñu leneen. Mu ne ko loolu kat soo ko defoon dinañu ñoom dinañu la jàppee ab xarit. Yemul foofu, yu ñaar yooyu ci wax la am boo xam ne ci jëf la. Xam nga lu mu ko wax? Dane ko fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa summa la tunsaruun. Mu ngi nekk ci suratu Huud, muy surat 11 ay 112 113. Yàlla wax yonent bi ne ko jubalal kem niñ la ko digale. Yaa ngi dégg bu baax? Waxu ko comme niñ ko bëggee wala comme niñ ko yëgee wala kem niñ ko xalaatee. Dana ko jubalal kem ni ñu la ko digale, yow ak ñu tuub ànd ak yow, te bu leen ëppal, ndax Yàlla kat mu ngi gis li ngeen di jëf. Mu tegal ko ci ab dànkaafu ne ko bu leen jeng jëm ci ñiy tooñ, kon di ngeen laal safara. Nga xam ne Yàlla foofu lan la, nga xam ne Yàlla foofu lu mu ko dànkaafoo mooy safara ca boppam, su fekkee dafa jëf lu wuuteeg kem nañu ko jëfloo bi.
Waaye xam nga alquran boobu, ndax mus na wax ne yonantu jëf na lenn loo xam ne santuñ ko ko?
Déedéet, moom munu ko def.
D'accord, léegi kon lépp lam daan jëfee, ndax bon nañu roy ko?
Déedéet, waxuma loolu de.
Non, waxuma loolu nga wax de. Non, man may laaj, waxuma loolu nga wax. Dama la laaj ma ne ndax bon na Yonent bi mu doon def dara wala wax dara ñu roy ko, ndax loolu bon na?
Déedéet, maanaam loolu mënta bon.
Jërëjëf.
Ndax yonent bi du def luñ ko defloowul.
Jërëjëf.
Maanaam yonent bi maanaam mënta def lu ko Yàlla defloowul ci diine. Léegi nag lu mu def te Yàlla defloo ko ko, loolu kay ki gëm loolooy li war ci yow nga def ko sax.
Loolooy sunna.
Déedéet, non, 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 parce que ma jox la exemple, ma jox la exemple. Ci misaal.
Moo ko digle.
Ah, affaire baa ngi noonu. Ça veut dire que problème foofu la nekk. Maanaam suñ ñëwee ne la nangam sunna la, yow kay lañ lay wax ne sunna la, yow xoolal ndax dëppoo naag njàngalem Yàlla wala déet.
Ñi wax ne sunna la.
Waaw.
Den ne dañoo gisoon yonantu sopp di ko def, ñu def ko.
Yonent bi mënul def ci diine lu ko Yàlla digalul, mënta ne.
Non, xam nga d'accordoon neen ci sunna man ak yow.
Ci nan? Bismillah.
Ok, li ñu d'accordoon mooy yow nangu nga ne yonent bi du def lu ko Yàlla digalul. Nit ñi fa nekkoon Yàlla waxutoon ak ñoom. Jibril gisuñ ko. Kañ doon gis muy dund nekk nit di feebar, moo faju ji, ku feebar faju. Moo daan lekkee ndeyjoor ne lekkee leen ndeyjoor. Moo daan lekk ne bismillahi rahmaani rahim, nit ñi di lekk ne bismillahi rahmaani rahim. Kooku noonu leen doon topp, lañ ko toppoon may muy def. Nga xam ne dara dara teggu ci boromam, looluy sunna.
Déedéet, non, non, defal ndànk. Xam nga yow yi ngay wax, yow yaa ngi wax ay détails, ay ci misaal sooy lekk. Wala ci misaal
Non, mais yow détail nga ma indil, yow da nga ma indil détail ci woori juróom benn fan.
Non, non, Bokkul. Non, non, non. Xam nga loolu, xam nga par exemple, man su ma lekkoon te wax ma, maanaam te waxuma bismillah, lan moo ma ciy fekk?
Dara du la ci fekk, waaye ki wax bisimilah moo la ëppale.
Waaw, non, waxuma loolu, non. Léegi man lu may ëppale ci lekk gi?
Ok, lim la ëppalee mooy
Waaw.
sant gi mu sant boromam, reconnaissance bi mu am ci boromam ba tudd turam ci lekk. Mënta tolloo ki nga xam ne tuddul turu borom bi ci lekk, donte ne nag ñàkk koo def du bàkkaar.
Non, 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 bokkul, bokkul. Dama ne li ma wax dafa simple. Dama ne man su fekkoon ne par exemple comme ñu ne léegi nit ki suy lekk na lekkee ndeyjoor, man su ma doon lekk ma lekkee lu dul ndeyjoor, léegi loolu lan moo ci ne?
Ok, foofu maa ngi jéggalu sax parce que man waruma tontu, laajte ma war, mais li may, non, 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 li may tontu pour laajte mooy ndeyjoor bi moom ngay laaboo boo demee ci toilette bi. Laaboo boobu nga koy laaboo ci ni doomu aadama civilisé. Lekkeel bi laabool bi ndax ñaar Yàlla may, mais xaaral, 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 maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Mais boo amee benn loxo am nga ngant, benn bi day jël ñaar yëpp, mais comme ñaar nga am da ngay laaboo benn, lekkee benn, dara newu ci. Waaye kii laaboo càmmoñ lekkee ndeyjoor moo la gën a civilisé nag.
Xam nga loolu bokkul. Maanaam diine gars yi dañ ko jël def ko mbiru détail yu sew yooyu, loolu du diine. Maanaam diine dundin la goo xam ne Yàlla moom mooy wax nit ki nii la war a doxalee, nii la war a dundee. Du ay mbiru lekkel ndeyjoor wala sooy fekkee da ngay sol dàll jiitalal tànkum ndeyjoor wala nangam, déedéet. Loolu nit ñi ñoo ko jël yóbbu ko ci détail yooyu. Même soo demee ci douche, nii ngay doxee, nii ngay defee, nii ngay nangamoo. Maanaam su ñee wax sunna, yow fi mu toll nii sooy wax sunna yaa ngi ma yóbbu foofu. Man dama lay indil ci ay jëf yoo xam ne nit ñi dañ koy jëf, mu doon loo xam ne nit ñi dañoo dem ba jàpp ne munul ñàkk, te ñu ne loolu yonent bi moo ko daan def. Ñu ne leen yonent bi daawul def lu ko borom bi digle, loo xam ne Yàlla digalu ko ko, te yéen lii ngeen di wax Yàlla digalu ko ko.
Xam nga dama gëm ne
Waaw.
ci aadaay doomu aadama sunna am na ci. Ci jaamu Yàllaay doomu aadama sunna am na ci. Ci waxin sunna am na ci. Maanaam sunna ci jaamu Yàlla am na, sunna ci aada am na, sunna ci deflante am na. Xam nga sunna saa sunna. Sunna saa sunna di nga lekk. Sunna saa sunna di nga lekk. Lekk ci sunna nag mooy lekkee ndeyjoor, lekk sa kanam, xool ci digg bool bi, jox ko cër, noppi.
Non, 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 loolu yëfu nit la.
Waaw, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, damay yëg ci loolu ci aadal nit la. Léegi sunna ci jëflante nit ak nit. Yow bi ngay ñëw dem ne nit ñu ne naa bàyyi suma xel. Ci Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw de.
Ah, li tax ñu wax la loolu? Waaw.
Ñu ne naa bàyyi suma xel.
Waaw.
Waxuñ la du dëgg, mais rafetlu wuñ le fait que ma ne koy, ñoom rafetlu wuñ ko.
Waaw.
Loolu sunna la. Mais dara nekkul ci. Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dara nekkul ci man may doomi wolof, olof ne cuncu, ma ne cuncu, mu ne koy, ma ne koy, mais rafetlu wuñ ko. Pourquoi? Parce que sunna la ak yar. Mais nekkul ci alquran ne su ngeen di wax bu leen wax koy.
Non, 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 xam nga loolu.
Léegi sunna ci jaamu Yàlla nag, maa ngi ñëw, sunna ci jaamu Yàlla, ki Yàlla waxaloon yónni ko ci ñun, nam ko daan defee, loolooy sunna. Léegi nag mën naa d'accord ak yow ci ne lañ ñu wax ne mooy sunna moom la wala du moom. Loolu mën naa cee d'accord, parce que man du luñ ma wax ne sunna la, d'accord naa ci. Mais na yenentu daan defee, daan waxee, daan doxee, loolu moom mooy sunna. Te loolu d'accord nga ci ak man?
Non, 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 xool loolu, non, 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 loolu dama lay wax benn affaire. Dama leen wax na leen ci misaal, yow soo jàngoon menuiserie ci théorie, nga pare di pratiquer menuiserie, léegi pratique boobu ngay def ak la nga doon jàng, ndax tur bi day changer?
Nga jàng menuiserie di pratiquer menuiserie.
Waaw, nga jàng menuiserie ci théorie, ginnaaw gi ngay pratiquer menuiserie, ndax la nga jàngoon na mu tuddoon ak li ngay pratiquer ni mu tudd, ndax tur yi day changer?
Non, du changer.
Foofu laay waxee. Yonent bi, Yàlla alxuraan la ko joxoon. Alxuraan jooju la daan jëfe. Léegi nag alxuraan ja daan jëfe, ndax day ñëw di am beneen tur bu dul jëfe alxuraan?
Déedéet.
Waaw, foofu nag laay waxee. Damay ni wax ne leen concept bi ñuy wax sunna di ko askanale yonent bi, loolu ginnaaw yonent bi la judd, te jubluwaay bi lenn la woon. Ndax alxuraan su fekkee ne moom képp dañ caa sukkandiku, benn nit mënul tënk benn nit ci lenn lu mu mën a doon. Dañoo créer concept bi ñuy wax sunna di ko askanale yonent bi ngir di dugal yoo xam ne amul benn delluwaay ci alxuraan. Moo tax damay faral di wax ne loo dégg ñu wax ne la sunna la rek, mooy amul preuve ci alxuraan. Loo dégg ñu ne la sunna la, amul preuve ci alxuraan. Lii nag ku dem gëstu, yow di nga ko gisal sa bopp lan moo jur concept boobu ñuy wax sunna. Parce que léegi ma jox la exemple, ma jox la exemple loo xam ne gars yi dañuy wax ne ñu ngi sukkandiku par exemple ci xadiisu, comme par exemple xadiisu waa ahlu sunna. Xam nga léegi ñëpp dañ leen di jàngal, soo demee ci téere fiq yi ñuy jàngale di wax ne maanaam ku murtad dañ koy rey, ku murtad dañ koy rey, ku murtad dañ koy rey. Soo demoon ci alxuraan ba alxuraan daj, doo ko fa fekk. Ab xadiis lañ lay indil ne la yonent bi moo waxoon ne man baddala diinahu faqtuluhu, ku soppi diineem rey leen ko. May leen Yàlla mi wax ci alxuraan laa ikraha fi diin, diina amul force. Yàlla mi wax ci alxuraan ne alxaq min rabbikum fa man shaa fal yuumin wa man shaa fal yakfur. Dëgg ci borom bi lay bàyyikoo, ku mu soob mu gëm, ku mu soob mu weddi. May leen am benn aaya boo xam ne dafa ñëw ci alxuraan, nekk ci suuratu nisaa yi, aaya 137. Yàlla wax ne inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdaadu kufran lam yakuni llahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum sabila. May leen Yàlla dafa wax ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm, ginnaaw gi ñu weddi, ginnaaw gi ñu gëm, ginnaaw gi ñu weddi. May leen yéen su fekkee da ngeen a wax ne nit ki su gëmee su weddee dañ koy rey, léegi gëm ak weddi ga topp ca aay ba lan la fay def? May leen loolu amul benn delluwaay, du ngeen ko fekk mukk ci alxuraan. Ndax may leen alxuraan dafa am benn mbir bu am solo bu mat a xam. Lépp loo xam ne liy dox diggante jaam bi ak borom bi la, soo demee ci alxuraan doo fekk benn àtte bu ci Yàlla jàngale. Li ngay dégg ñu naan la ci téere fiq yi ku toog ñetti fan julliwul dañ ko war a rey, su maa su tuubul dañ koy rey, doo ko fekk ci alxuraan.
Maanaam kon liñ ma wax ne su ma julliwul, su ma 3 fan den may rey, loolu amul ci Alquran.
Loolu wérul, saxul.
Neex gi ma neex nii man ma bàyyi lislaam, kenn waruma rey.
Déedéet, loolu sa digganteeg sa borom la.
D'accord.
Nekkul sa digganteeg nit ñi.
D'accord, dégg naa loolu. Ah, ci Alquran amul fenn fu Yàlla waxee ne topp leen yonent bi.
Ankay.
Ok.
Mais da koy wax, maanaam xam nga baatu atiyon li maanaam li muy firi. Moom dañ koy wax di wax ne atiihu llah wa atiihu rasul. Ma leen Yàlla day wax atiihu llaha wa atiihu rasul. Mais ma ne leen su ko waxee day wax ne fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaagul mubin. Maa leen baatu atiihu sa li muy firi mooy déggal, maanaam comme li jox obéissez su dee ci tubaab, déggal leen Yàlla, déggal ndaw li. Mu wax ne suñu wanee ginnaaw nag, nañu xam ne ñun kat suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Te rasuul, xam nga yonent bi ci misaal, rasuul li tax ñu di ko topp mooy risaala bi ko borom bi jox, ndax looloo ko tax doon rasuul. Même soo demee ci Alquran, li may wax lépp nit ñi mën nañ ko vérifier. Na nit dem suratu Naxli, surat 16 aaya 35. Suñ demee ci mujjug aaya ba, ab laaj la fa Yàlla def ne fa hal ala rusuli illa al balaagul mubiin, ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali bu leer. Yonent bi la ko waroon mooy jottali, te yonent boobu nekkatu fi, te lañ ko joxoon moom mu ngi fi. Kon léegi ci misaal, yow Cheikh Ahmed, suñuy waxtaan ak ñiy déglu, maanaam su fekkoon ne damaa ñëw indil la benn wax ne la yonent bi moo ko waxoon, maay la ah yonent bi day Yàlla ab téere la ko joxoon. Kon lépp lu ñu wax ne moo ko wax, suñ demee ci téere ba war nañ faa fekk fa ko ko Yàlla wax loowee. May ne léegi nañ dem ci téere ba xooli ko, nga ne ma déedéet, buñ fa dem, loolu diw moo ko wéral. May la waaw, diw moom fekkeewul yonent bi, te yonent bi ab téere lañ ko joxoon, ci la daan sukkandiku di wax, ci la daan sukkandiku di jëf. Kon léegi nañu dem ca téere bañ ko joxoon, xool ndax loolu nga wax lu wér la ak lu wérul. Su wéree, suñ demee ci.